Wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay, di wax ne niñ koy waxee ci Sénégal, ndekete noonu la amee ci Afrique gépp. Maanaam ndaw yi dañoo taxaw ne dañuy jël seen ay responsabilité, nanguwaat seen indépendance. Ay magi jëmm ne du fa amee. Fële ca Burkina, ab coup d'état moo fa doon am, te paa bii topp ci ginnaaw Ibrahima Traoré mii moo ko doon jéem. Te kii boo ko xoolee xam ne mag la, mat na bàyyi Ibrahima Traoré, te lenn waralu ko lu dul 25 milliards. 25 milliards nga bëgg a trahir sa peuple, nga bëgg volonté peuple bi, nga bëgg koo trahir, parce que lii gàcce la ci safa famille. Nga ne da ngay coup d'état, peuple bi taxaw ne la du fi amee, kii la ñu àndal, kii la ñu bëgg, te kii yow nga mat ko bàyyi. Wor lu yàgg la ci Afrique, lu yàgg la ci Burkina. Blaise moom la defoon Thomas Sankara, sësoon ci moom lool, moo ko coup d'état, ray ko, doon président. Mais lii li mu war a jàngal occidentaux yi moom mooy nan sawita tëri. Afrique dafa jóg pour moom boppam. Afrique moom ni ngeen fi doon tege ndawal, loolu moom africain yi moom bàyyi nañ ko moom, loolu moom wan nañ ko ginnaaw. Peuple bi ci boppam ñoo ci àndatut, rawatina France. Suñ borom moo la bind, deful dara ci sa suuf, def ko ci suufu Afrique, nga ñëw fi noot suñu maam, noot suñu baay, doonu noot France. France doonu noot peuple africain. Ñoom ñoo ne doy na. Peuple africain ñoo taxaw pour moom seen bopp. Moo tax boo déggee ñu ne coup d'état na, coup d'état nañ fële ca Burkina, ñu ne coup d'état bi dafa échec, nga gis ñëpp di kontaan, di bëgg. Li ko waral moom mooy Afrique ci boppam moom moo xam fi mu bëgg, te fi mu bëgg a dem mënu faa àgg tànk mi ngi ci ginnaaw tubaab yi. Parce que ban occidentaux la jaral mu fay nit 25 milliards pour mu coup d'état? Loolu mooy wane ne ñun tubaab yi amul, ñun ñoo leen amal njariñ, Afrique leen amal njariñ, mais ñun amu ñoom amaluñ ñu benn njariñ. Waaw, mais lii dafa ñaaw. Sëriñ bi, chef de cabinet, di magum jëmm, di paa, waroon a xalaat say doom, xalaat say sët. Nga gis gone gu ndaw gu naan Ibrahima Traoré mu ñëw di génnee Burkina ci loxoy njaam yi nga xamante si nii moom la ko tubaab yi bëgg a dugal. Mu àgg fi mu àgg, 25 milliards tax nga bëgg a trahir kooku noonu. Mais la woon ca Thomas Sankara nekkul ci Ibrahima Traoré, parce que àdduna dafa sensé. Léegi peuple bi ci boppam ñooy jóg. Booy coup d'état te neexu leen, ñooy jógal seen bopp, mu jaral leen faatu ya laaw. Mu njëkk nag jëralul woon loolu. Tubaab yi danañ lem seen gent ñibbi de. Afrique gii lim leen jaral kenn xamul nu mu toll. Afrique lim leen jaral kenn xamul nu mu toll, ndax seen àdduna bépp ci Afrique dañ ko bëgg a teg. Ah vraiment, man day wax dëgg Yàlla, gii wor nu ko nit man di defee, lii ñaaw gi mu ñaaw, moo tax kenn jërta wóolu, kenn jërta wóolu rek. Lii gone gu ndaw di jóg di liggéeyal réewam, ngay magum jëm wóolu la def la chef de cabinet, nga bëgg koo wor na Blaise Compaoré wore woon Thomas Sankara. Te wor it Blaise Compaoré yooyu bokk na ci li tardeel Burkina, bokk na ci li tardeel Afrique, ndax ku ne xam na ne Thomas Sankara bu fekkonte na Blaise waru ko woon, dana defar Burkina ba jàll defaraale Afrique, comme ni ko président Ousmane Sonko di defee. C'est honteux, li dafa ñaaw. Coup d'état Afrique rek la.